Auzu billahi samil alim min asheytaani laini rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayyidil xalq sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ayuha al ixwa wal axawaat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nuhanni'ukum bi xululi shahri ramadan al mubarak wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi ànd ak yéen ci seen site internet Alxadimiya, ngeen ci ànd ak Soxna Maam Jaara. Ñu ñëw tey ak yéen ngir baaxe leen lenn ci waajtaayu koor. Ñu ci sant Yàlla bu baax a baax, di leen ci ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi di say sangi weer yi, di shahru ramadan bi nga xam ni moom la Yàlla gërëm. Ba boo demee ci suratul Baqara, suñu borom bi subhanahu wa taala di fa wax ni yéen ñi nga xam ni yéenay way gëm yi, ma bind ci yéen koor comme ni ma ko bind ci ñi leen jiitu woon. Lu tax mu def ko nag? Laallakum tattaquun. Taqwa mooy diplôme bi nga xam ne bu ñu wooree moom lañ cay wut. Taqwa nag mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy cëslaayu bépp jëf boo xam ne ñu ngi koy def ci diine lislaam. Ndax bépp bu jëf booy jëf dafa war a ànd ak gëm ni Yàlla kenn la. Kon boo gëmee ni Yàlla kenn lay tax nga sellal, te sellal moom la suñu borom bi nangu ci jëf yi. Su ko defee incha allahu ñu ci am yéene di ci ànd ak yéen saa su nekk. Tey nag muy suñu premier numéro ak yéen incha allahu. Su ko defee nag weeru koor nag ni ko ñëpp xamee rek, day weer woo xam ne jullit bu nekk daf ko war di bàyyi xel, di ko waajal. Da ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne gisul mbaaw jullit boo xam ne dugg na ci weeru koor ba weeru koor génn te Yàlla jéggalu ko ay bàkkaaram. Kon nagam noonu la demee te sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon weer wi weer wu ñu war a waajal la, ndax waajal ko nag mooy tax nga jot ci diplôme mu taqwallahi. Ndax boo jotee ci diplôme boobu, ëllëgee su suñu borom di joxe note yi, Yàlla mën na laa boole ci ñi admise. Ndax boo admis nag mooy tax nga jóge ci kër gi nga nekkoon dem ca gu ko gën, te gu ko gën mooy aljanna, te ñu koy yéene jullit bu nekk. Kon Yàlla nañ Yàlla nangul suñu koor incha allahu. Ndax weeru koor, comme ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee, nee na bu ñu duggee ci wooru koor, suñu borom bi subhanahu wa taala day ubbi bunti aljana yépp, beral fa nag woorkat yi buntu boo xam ne ñoom rek cay dugg, ñu koy wax ar-rayyaan. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñi nga xam ne bu ñu taxawee ci buntu rayyaan ñu ubbil ñu. Te li koy maye mooy nga dugg ci weeru koor ba am ngërëmul borom bi subhanahu wa taala. Ndax bépp jëf bu nekk nit mën na ko def ngistal am ca ba mu des koor. Ndax man ngay julli bëgg ku la gis, man ngay joxe azaka bëgg ku la gis, man ngay dem Màkka sax def ko ngir bëgg ku la gis. Waaye koor moom ku ko def ku nekk xam nga ni Yàlla tax, ndax da ngay tëju ci sa biir néeg, lépp nekk fa, te du tere nga xiif mar, te xam nga ni foofu kenn gisu la fa. Kon koor moom amul ngistal. Moo tax suñu borom ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi, koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Kon rëy na lool weeru koor. Kon mbokk yi, nañ ko waajal waajal bu rafet. Ñu ci nag beral soxna yi seen wàll, ndax fi mu ne boo demee ci marché bi lépp a ngi jar lu jëm ci jumtukaayu koor. Ñu ngi yeesalaat bagaas yi, di toppatoowaat lépp lu jëm ci yëfi njaween yi, di ci def yitte ju baree baree bari. Muy lu am solo nag, lu am solo la, ndax jigéen moom buñ ko waxee ak këram rek bëgg nañ fa lépp lu koy yeesal, bëgg nañ fa lépp loo xam ne lu jëm ci jumtukaay waañ yooyu la ak yu ni mel. Waaye nag jikko moom dafa am solo, ndax jikko mooy laytaayi jëf yépp. Ndax suñu borom bi subhaanahu wa taala bi muy tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ni tagg ko ci ni ko Xuraysh nga bokk, tagg ko ni Abdullahi mooy sa wayjur wu góor wala Aminatu mooy sa wayjur wu jigéen. Wante suñu borom bi subhaanahu wa taala daf ko wax ni ke yow de yaa gën jikko ñépp, innaka la ala xuluqin azim, jikko yu màgg yaa ko yor. Kon jikko la ko taggee nag mbokk yi. Kon bu ñu duggee ci weeru koor dañuy fexe ba nàmmaat suñu ay jikko. Bu ñu duggee ci weeru koor ba génn ci, xam ne ñun ñii kat diplôme bañ Yàlla bëggaloon muy taqwallahi jege nañu ko mbaa ñu am ko. Ndax looloo tax nag Yàlla indil ñu koor ngir ñu raxas suñu lépp, waaye rawatina suñu jikko. Kon mbokk yi, rawatina soxna yi ba tey, weeru koor a ngoog, Yàlla suñu boroom jagleel ko nag xeet wu mus a ñëw, xeet wu mus a ñëw rek daan nga woor.
Xeet woo xam ne Yàlla bind na la rek santoon na la koor. Daawuda daan na woor, Seydina Yusuf daan na woor, Seydina Ibrahim daan na woor, ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boo déggee aaya mum naan kutiba alal yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum si kama kutiba ala alladina min qablikum, kon bindoon na ko lu jiitu ñun. Kon koor nekk na farata boo xam ne yàgg nay ñëwal mbindeefi Yàlla yi. Bi mu ñëwee ba ci ñun nag, ñun ñu am ci jagle bu rëy. Ndax jagle biñ ci am mooy weeru koor li mu ànd ak ñun dafa bari. Ndax am nañ ci guddi goo xam ne Laylatul xadr ñun rek ñoo ko am, muy diinay lislaam. Laylatul xadr di guddi goo xam ne xayrun min alfi shahrin, moo gën junniy weer. Guddi goo xamante ni jaamu ci Yàlla sunu borom daf la ciy jéggal sa mbooleem bàkkaar boo mun a def, boo mus a def. Te nag nàmme ci sa jikko it day yomb lool, ndax suñu borom nee na bu ñu egsee ci weeru koor dafay tënk seytaane, ubbi buntu aljanna yi. Kon lépp lu ci ab jullit def dafay mel ni kon yaa ko coobarewu, wante seytaane boobu amu ci yoon. Kon mbokk soxna yi, ñu leen di wax ni ñu summikuwaat. Summikuwaat mooy ñu yeesalaat suñu bopp. Yu baree bari yu ñu Yàlla tere woon ñu dindi ko sànni, te waaj nag ni ñuy waajale suñu bopp ci lu jëm ci kopp yeeg palaat yeeg yu ni mel, nañu waajal suñu bopp ci suñu xol yi ak suñu jëmm yi. Li jëm ci lu jëm ci karaw, lu ca yokk lu ca bokkul, lu jëm ci wey yi, lu jëm ci sol lu baaxut. Ndax bu ngeen demee ci Alquran ci sootul Ahzab, xam nga ni suñu boroom dafa indi ay aay yu baree baree bari yoo xam ne dafay wax jigéen comportement bi mu war a mel. Ndax boo demee ci ay 58 ba 59, da ngay dégg suñu borom bi subhanahu wa taala di wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow Muhammad, yaa ayyuhan nabi, daf ko woo. Ku jàng arab xam nga ni yaa xarfu nidaa la. Suñu borom dafa woo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayn wa kana Allahu ghafuran rahima. Suñu borom bi subhanahu wa taala dafa woo yonent Yàlla Muhammad ci suratul Ahzab ni ko yow Muhammad, waxal sa soxna yi, wax sa doom yu jigéen yi ak bépp jigéenu jullit bu la gëm, seenu col na jot ba ku leen gis xàmmee leen ba du ñu leen lor, bu mu gàtt, bu mu yaraax te bu mu xat. Mbokk soxna yi, weeru koor a ngi ñëw. Bu ñu jël rek changer garde-robe bi, wutaat ay mëlfa, wutaat ay robe, su koor jeexee ñu bàyyiwaat ko, déedéet. Loolu day mel ni kon diplôme bi ma la waxoon ci commencement bi yow admiso, parce que soo duggee ci classe jàng ko ba mokkal ko, waroo faa delluwaat redoubler waat, déedéet, da ngay avancer dem ci classe bi ci kanam. Loolu li muy waral mooy comme changé woon nga sa armoire nag, ba temps bi ngay def yére yi bii da nga koo tëj teg ko fële, dem jënd ay mëlfa, dem jënd ay robe, dem jënd ay yeneeni yére. Kon loolu li muy wane mooy dama bëgg a jóge ci bii étape dem ci beneen étape. Étape boobu nag su ma ci jógee dootuma ko gëstooti mukk. Kon na nga sol lu jot ci weeru koor, waaye bu ci jógee bu ko bàyyi, ndax yaa ni woon damay defar sama jikko. Ndax Yàlla bu mu lay indil koor waxu la nga xiif ak mar, bépp cër bu nekk ci yow nga wooral ko, bépp cër nga wooral ko nag. Kon col gi nag dara jiituwu ko ci, ndax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom moo wax ci wasiyatu Penda Diop ni walan tanaali diina xatta tasturi jismaki yaa Zeynab bi taxamurin. Jigéenu jullit yow mënoo am diine, moom dafa jàpp ni moom te li mu jàpp mooy li suñu borom santaane. Nee na yow mënoo am diine lu dul dangaa jotal sa yére, dangaa sol sol gu jot, bu mu gàtt, bu mu yaraax te bu mu xat. Kon yaa ngi dugg ci weeru koor, bul summi col gi rek ngir weeru koor, waaye na nga ko tàmmal sa ay cër, fas ko ci sab xol, gëm ko, nangu ko te farata la. Ndax lépp lu Yàlla wax ci Alxuraan farata la. Julli gi ngay def ak weer wii ngay woor, ni ci Yàlla farataale koor gi, farataale ci julli gi, ni la ci farataale sa comportement bi nga war a am. Kon nanga ko saxal. Sumeeku nga, sol nga lu jot, yaa nga dindi greffage yi woon ci bopp bi, teggi nga weyi, jël nga muuraay bi def ci bopp bi, wut satala, wut si jaada, farataal julli yi waxtu bu ne, fexe ba doo ko faat mukk. Waay waay na wëy. Cheikhul Xadim de nee na xayru amalina salaatuna fi awqaatiha. Suñu jëf yi ci gën mooy julli ci waxtoom. Comme yaa ngi farataal nag, fexe nga ba koor gi waxtu wu jot nga julli ko te mu ànd ak njàppam. Waay waay na wëy, ndax koor nag loolu la doon jëriñ, ñëw pour defal ñu, ngir defar suñu ak jaamu Yàlla ak suñu ak ragal Yàlla. Comme nag ñu ngi dugg ci weeru koor, loolu na sax noonu ñu soppee suñu yépp, na sax te wëy. Su wëyee mooy tax koor gi man ñu jariñ, ndax Yàlla nag laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun, suñu boroom du gëmmentu, du nelaw, du kenn nax. Te moom nag laa yaxfa anhu shay, dara ump ko, du fàtte te du jëlale nag, daa mën a muñ rek.
Daa mën a muñ rek, ndax li wolof di wax rek, sàcc bu dul raw taxut a yàqi nelaw. Mooy suñu digg ak suñu boroom, lépp lu ñu mën a def suñu digg ak moom, na leen wóor ni rek lu mu xam la. Waaye nag dafa mën a xaar rek. Xaar boobu mu ñuy xaar nag, comme duñu ko raw, nañu fexe ba bu ñu àggee ba ca moom du ñu am gàcce. Defar suñu ay jikko nag, la ca jiitu mooy baale. Jigéen baale da koo yombul. Baale mooy lépp lu la nit def te nga mën koo muñ, nanga ko baal. Ndax koor de, suñu borom dafa wax ni bu la nit saagaa ci weeru koor, mbaa mu wax la baat bu la naqari, yonent bi nee na nanga ko wax inni saa'im, man damaa woor, inni saa'im, man damaa woor. Waay waay, loolu na woy muy baalante bi. Baalante bi mooy fexe ba lépp loo xam ne nit jël na ko teg ko ci yow, moo xam daa bale wàcc ci sa buntu néeg, moo xam dangaa ne ci kër gi muy tuur ci ndox sa buntu kër, moo xam daa ubbi rajoom ba mu sës, moo xam bari na loraange yoo xam ne ci biir kër yi lay xewe, doog a génn sax ba ci buntu kër gi, ba ci marché yi. Comme loolu nag dafay xew te ñun ñëpp a koy jànkonteel, nañu fexe ba di ko jéem a muñ. Muñ googu mooy di ko mën a jéggalante. Idfa billati hiya ahsan. Alquran dani del fay li gën a rafet. Li gën a rafet mooy bu la nit sànnee aw xeer, yow fexe ba sànni ko ab fur wi. Ndax jikkoy jullit day dafa war a mel ni garab gu meññi. Garab gu meññi, boo jëlee xeer sànni ko ko, moom ca meññitam ba lay rotal jëmale ci yow. Ab jullit nag loolu la war a jikkowoo. Ndax Seydina Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, muy xalilullahi, de Yàlla moo ko tànn muy ab xaritam. Seydina Ibrahim de, Yàlla daf ko waxoon ni ko: yow Ibrahim, na nga rafetal sa jikko, donte sax da ngay jëflanteeg yéefar yi. Dañu ko: yaa Ibrahim, xassin xuluqaka walaw ma al kuffaari. Na nga rafetal sa jikko yow Ibrahim, donte da ngay jëflanteeg yéefar. Ah waaw, ndaxam ab yéefar la la Yàlla wax ni boo jëflanteeg moom na rafet. Yéefar li ma jublu mooy ki gëmul ni Yàlla am na. Ndax ñi ñu bokkalul diine am nañu diine, dañoo gëmul suñu diine. Waaye ñi nga xam ne nag gëmuñu yenn diine mooy yéefar. Ndaxam kooku nag la ko Yàlla bàyyi loo xel ni ko sooy jëflanteeg moom sax na nga jëflanteeg moom jikko ju rafet. Waaye waaye ab jullit kon fan la war a nekk ak moroomam? Ab jullit du jëflanteeg moroomu jullitam lu rafetul. Ndax am na noo xam ne soo koy jëflanteeg sa mbokkum jigéen wala sa mbokkum jullit, bu yàggee 20 at, bul wax ni sëy naa ba sama doom yi màgg. Du tuub weesul ci ab jullit. Tuubal Yàlla weesul, waaye tuubal sa borom kër bi la Yàlla boole li weesul. Donte dangaa dem nag, yow mi ngay déglu tey yaay ci man, wala yow mi may déglu tey mag ci man, wala yow mi may déglu te maaseeg man, maa ngi lay wax ni la tuub du wees ci ab jullit. Bu fekkee sa digganteeg sa borom kër bii la Yàlla booleel daa ñagasoon, waay waay bàyyi lépp li wala tubaab di wax tourner la page, ubbi beneen page vierge bu weex bu weex tàll. Fas yéene ci koor gi lépp loo ci defati rek wala luñ la ci bindalati rek muy aw yiw, tuubal ko ngir jëmmi Yàlla. Bul xool mukk moom lu mu lay def, ndax Cheikhul Khadim moo ni bul xool li la nit ñi ameel, xoolal li nga ameel nit ñi. Bul laaj àq, defal sa wareef. Bu desee la nga war a am, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala la yaxfa anhu shay'an, moom du nelaw. Lam la war a fay dina la ko fay, ndax nit amul pay, Yàlla am pay. Loolu fokk ñu bàyyi ko ci suñu xol ñun soxna yi, te bañ a yàkkamti. Ñun dañoo bëgg loolu lu teew, li teew nag amul njëriñ. Ñun dañoo bëgg jaay léegi, gañe léegi, jaay léegi, am bénéfice léegi. Ah, dafa yomb. Waay waay, nañ def rek te Yàlla tax. Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, 33 ans, 1833 1866, ku ne xam ne yàggul. Waay waay, ndax moom xéewali tayam yi fekke na ko, moo ne kenn fàttewu ko de, te ku ne xam ne ni njabootam tabaarakallah, Yàlla def na ci barke boo xamante ni moom la doon wut. Moo ne dundul lu yàgg, waaye kenn du ko fàtte. Dundul lu yàgg, waaye barke ma ngi law ba tey te day gën di law. Foo dem dégg turam wi, te foo dégg turam wi xam ne aw yiw rek nga cay teg. Te loolu nag Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala ak fayam nag noonu la mel, ak fayam dafay law. Kon nañ def te bañ a yàkkamti, te bañ a soxla bénéfice léegi léegi léegi. Ndax kat boo xoolee lii xew ci kër yi ak coono yi ciy nekk ba tax nga bëgg a fettirlu baa ñu yombalal la ko, na la wóor ni Yàlla ku mu narta fay du la liggéeyloo. Ndax fa xaysuma zawjun radiya an zawjatihi radiya rabbuha an bi ni'matihi. Képp koo xam ne sa borom kër bég na ci yow te gërëm la, suñu borom nee na dinaa la gërëm ci sama xéewal yi. Loolu moom jigéen la ko Yàlla may. Dafa dëppook xadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jigéen bu julli julli juróomam, weer wooru kooram, sàmm pëyam, topp borom këram ci li neex suñu borom. Du ñu lalal ku toiletu, du ñu gërëm ku togg togg gu neex, du ñu toog ci wetu kenn.
Waaye yow bul xool loola, defal la Seexul Xadim waxoon rek. Yow daal defal li la war, waaye bul xool lan moo lan lañ la war a jox. Maanaam yow liggéey rek, waaye pay gi moom bul ko sax gestu, yow demal rek. Yàlla sunu borom bi am na pay te dina la fay insha allahu. Ndax nag ab jullit bu jigéen buy dox dafa war a dox li Seexul Xadim waxoon ci wasiyatu Penda Diop: laa tansuri ma dumti xayyatan ila gayri allazi taxliluhu xadin jala. Bul di gestu mukk di xool feeg yaa ngi dund lu dul loo xam ni dagan nga dafa ràññiku ci yow. Maanaam lépp looy def na nga xool ba xam ni lii dafa dagan, xam naa ni lii lu Yàlla gërëm la, ma dog caa teg sama tànk. Waaye ñëpp a ngi koy def rek naa ko def. Ah moom de amaluma njëriñ, joxewul dépense. Ah moom de toogul, ah moom de nangamul, ah moom de. Bul xool loolu, yow xoolal li dagan rek, yow nga teg sab tànk te fas yéene caa wëy. Rabbul izzati wal jalala, kooku du nelaw te moom am nag pay te insha allahu dina joxe pay yépp. Weeru koor a ngoog, soxna yi ngeen tàmm ci sax ci joxe aw ñam. Joxe aw ñam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ ko mosoon a woo, laaj ko ni ko diine lu ci gën? Mu ne an tuqri a an tut'ima taam wa an tuqri assalaam ala man arafta man la taarif. Mu ne ngay joxe ñam di nuyu koo xam ak koo xamul. Kon soxna yi nañu tàmmee ci weeru koor yi di lele ñam te Yàlla tax. Lele ñam mooy di ko jox ñi ko aajowoo. Jox ko ki ko aajowoo nag mooy ki nga xam ne xam nga ni soxla na ko te mënta jóg wuti ko. Damay wax ni Sénégal war nañuy xàmmee ñi ñuy jox. Joxe moom fépp la baax, waaye ki ko bëgg mënu koo am te mënu koo wuti, kooku de boo ko dee jox dina mel ni suñu borom bi subxanahu wa taala dina ko gis. Yooyu nag ku dox tuuti ci fi nga dëkkee, moo xam sa kanam mbaa sa ndijoor mbaa sa càmmoñ, xam loolu du la jafe. Su ko defee ñu tekki suñu tànk ñun ñëpp, fas yéene bari lu ñu joxe ñam. Bu ñu joxe ñam nag, bu ñu xool li ñu congelé woon barki démb ba mu xatal ñu ci suñu frigo, ñu génne ko tàngal ko. Loolu damay wax ni du sarax, dalaa xatal, dalaa xatal ci frigo bi, xajatu fa, nga xëy tàngal ko ni dem joxal kër diw. Déedéet, li nga nar a barkeeloo yaa ak sa njaboot, ki ci xaj may ko ca mu xewli ni yow. Waaye bul dem ba mu xatal la ci kër gi, bool yi commencé forox, nga ni mënatuma xam nu ma koy def, tàngal di joxe. Loolu moom walan tanaalu diina xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Diine moom mënee su ko am ci aw yiw ci joxe lu dul dangaa joxe li nga gën a bëgg. Loolu borom bi subhaanahu wa taala wax ci alquran. Kon weeru koor a ngoog, nañ ci defar suñu bopp, dimbali ci suñu jikko, dimbali ci suñu digganteeg ñi dëkkal, rawatina ñun soxna yi, borom kër yi ñu Yàlla booleel. Ñu fexe ba teg tànk ci tuubal leen, di leen jox kus néew li ñu am, waaye di ànd ak ñoom ci ak rafetal, ndax loolu nag ndimbal la ci ñun, ndimbal la ci njaboot gi. Ñu sax ci dëggu. Sëriñ Tuubaa de nee na buñ ci saxee dinañ am ak jagle ëllëg. Loolu lañ leen indiloon tey ci seen site internet Alxadimiya, muy seen premier numéro ak soxna Maam Jaara. Incha allah mun fi Yàlla bàyyee dinañ jël siwaat. Dañ leen doon jox rek benn buntu ci waajtaayu koor. Ñu wax ni in uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fi amanillah insha allah.